Moo ko taalif di ci leeral kiy jàng xam-xam teggin yi mu war a làmboo, moo xam digganteem ak boppam, moo xam digganteem ak sëriñam, moo xam digganteem ak téere ya ak yi aju ci njàng ma yépp. Kon bii di bind fukkeel bi ak juróom benn, ñu agsi woon ci fi muy waxe ne mi ngi woon ci tombub 22, tudde ko at talaqi anil mubtadi, mooy lu aju ci jële xam-xam ci koo xam ne dafay topp bidaa. Mu doon moytandikulu loolu, di wane ne loolu mën naa indil nit ki ak sànkute. Waxoon ba wax ne waxi imaam Malik gi muy wax ne xam-xam diis ko jël ci ñeent, mooy koo xam ne ka ci jiitu koo xam ne am xelam matul, mooy as-safi, ak koo xam ne borom bidaa la buy woote ci bidaam, ak koo xam ne day wax lu amul, ak waaju baax bu fekkee ne mokkalul ba nga xam ne ay njuumte day am ca la muy jàngale. Mu daal di wax moom Cheikh Bakr daan ne: fa yaa ayuha talib, ida kunta fi saati wal ixtiyaar fala taaxud an mubtadi. Mu ne bu fekkee ne daal man ngaa bañ a jël ci ab mubtadi, mooy koo xam ne dafay toppi bidaa, nee na bul jël ci moom. Mubtadi booba moo xam ab rafidi la, mooy chia yeeg ñoom seen yooyu, wala ab xaariji, wala ab murji, wala ab qubuur yi, wala ñoo ñëpp rek. Képp koo xam ne daal bidaa ba muy topp ma ngi koy topp, bul jël ci moom. Tey fi ñuy tàmbalee mooy fi muy wax ne wa kutubu siyari wal i'tisaami bi sunnati xaafilatun bi ijhaazi ahli sunnati ala al bidaa. Mu ne wa kutubu siyar, téere yi nga xam ne ñooy nettali histoire ñu baax ña, comme siyaru alaami nubala boobu az-Zahabi moo ko taalif ak yu téere ya mel noona. Ndiki noonu wal i'tisaami bi sunna, ak téere ya nga xam ne ñooy leeral lu aju ci ngoy ci pas-pasu sunna, yooyu yëpp xaafilatun bi ijhaazi ahli sunnati ala al bidaa. Téere yooyu lu fees dell la ci ne waa sunna ñoom dañuy jekk li bidaa, fu ñu fekk bidaa dañ ko fay jële. Wa munabadati al mubtadia wal ibtiaadi anhum, dañuy tàqalikook mubtadia yi, mooy ñi nga xam ne dañuy topp bidaa, dañ leen di sori it. Kama yabtaidu salimu an il ajrabil marid, page numéro 95 la. Nee na comme ni nga xam ne ku wér ki noonu lay soree ki nga xam ne dafa feebar di wàlle. Xam nga ne kii wéradi, nit ki bu ko dee jege yenn feebar yi nga xam ne day wàlle, amaana feebar yooye wàllu ko. Moo tax bu bëggee feebar yooye du ko dal, da koy sori. Masalan ku siburu, nit ki koy jege amaana mu jekki-jekki tàngoor wi dugg ko ba moom it mu daal di siburu. Ndiki noonu yenn xeetu soj yi, ndiki noonu yeneen xeet yu baree bari ci feebar yi nga xam ne dafay wàlle. Lim jublu ci loolu it mooy kii def bidaa buñ ko soriwul, xanaa di jonjoog moom, loola lam mën a andi nit ka mooy mu dem ba bidaa yooya wàllu ko, moom it muy def bidaa. Kon ñaari mbir dafa am, mooy jëmmi bidaa bi ci boppam ak kiy jëf bidaa bi. Ñoom ñaar nag seeni àtte bokkul. Jëmmi bidaa bi moom, nit ki topp sunna dafa war a gëm ne bidaa moom dalaala la ak cànkute la, mënta nekk mukk bidaa bu rafet. Bépp bidaa moom ak cànkute rek la mën a doon, luy soreek sunna la, safaanu sunna la.
Mu weddi ko, bañ ko. Ni muy bañe mooy Yàlla yi, na muy bañe masalan ak mooy Yàlla gu man di doon ci mooy Yàlla yu rëy yi, noona lay bañe bidaa, ndax bidaa ci yooyu lay dugg, ak mooy Yàlla gu mag a mag a mag a mag la. Boo dee xool sax tëkku yi ci ñëw ñëwul ci yenn mooy Yàlla yu baree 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 bari. Ba lenn ci salaf sax dañ daan wax ne bidaa moo gënal Iblis ci mooy Yàlla, ndax mooy Yàlla yi moom boroom mën na caa tuub, te bidaa moom boroom du ca tuub, ndax feek ma ngay jàpp ne mi ngi ci yoon wu baax du ca tuub, day jàpp ne lam nekk lu baax la. Bu ko defee foofa moom kon lan mooy taxawaayu jullit bi ci bidaa yooyu? Mooy jéem ko faa jële kem kàttanam. Jële ga nag ku ne rek ca sa kem kàttan nga ko fay jëlee. Ka nga xam ne wax la man day wax rek, ka ko fa mën a jëlee ci loxo mu jële ko fa ca loxo, ka ko mënul mënta wax mënu ko faa jële ca loxo mu naqarlu ko ci xolam. Ku ne rek sa kem kàttan fa nga mën a yem. Léeg-léeg it dañuy toll ci réew yoo xam ne na muy doxee la nga man rek mooy jàngale. Masalan lu mel ne suñu réew mii nga xam ne kenn yiliful kenn, kenn sëñ te taxaw ne bidaa du fi am wala bokk na fi jóg, ndax loolu ay problème rek lay indi. La nga man rek mooy jàngale ak wax, leeral ci alquran ak sunna, bàyyi nag nit ñi nag ñoom ñooy tànnal seen bopp. Ka bëgg a tànn sunna na fekk leer na ba bu ko bëggee topp mu topp ko, ka bëgg a topp bidaa moo xam. Boobaa nag lasta alayhim bi musaytir mooy ñëw. Daanaka day delluwaat ca xaala ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dund ca Màkk, mooy leeral tawxiid, leeral sunnaam, waaye teewul nag mi ngi gis ci kaaba geeg yépp yañ fay def te mënu ca dara, mu bàyyi ko fa. Suñu réew yu mel nii ku fi dund nag noonu dong la. Da ngay jàngale la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale, di ca woote. Waaye nag amaana sax jamono bi nga koy jàngale yaa ngi teg sa bët ca bidaa yaa ngi ci des, waaye nag sayu nekku ca, parce que loo ca jéem rek mën na laa jural nag ay jafe-jafe yoo xam ne sa njàngale moomee sax mën naa far yàqu. Bu fekkoon ne nag nit ki daa nekk ci réew moo xam ne ñoom sunna dafay am kattan ba yore kattanuk mën a dindi, boobaa nag dañuy aar réew ma. Lu baax deesul bàyyi leneen di ko xatal, ndax loola mën na ko faa jële, mën na ko niiwal doole. Loola masalan buñ ci doy joxe misaal, nit ku ne ci sa kër, bu dee na yaa moom kër ga, nga xam ne kenn fatu la, yaa moom sa kër, say soxnaa fa nekk ak say doom, doo fa taxaw naan liberté, kum neex déglul musique, kum neex déglul alquran. Loolu boo ko waxee yow la ca yàllay topp. Ku ca déglu musique da ngay am bàkkaar, da nga naan fii kët alquran lañ fiy déglu ak lu baax, waaye musique moom kenn du ko fi déglu. Noona it ngay wax na it fii kat sunna moo fi dox, lépp luy bidaa kenn du ko fi def, ndax foofa moom Yàlla dalaa may pouvoiru def ak dindi. Moo tax da nga fay dindi bidaa, doo may sax mu dugg fa, lépp luy bidaa da nga ko fay aaye. Waaye nag boo génnee ba ca mbedd ma nag, wala dëkk ba, wala réew ma, foofa nag sa pouvoir aggul nag ci ne lii du fi am. Boobaa da ngay xam fa nga war a yam rek, mooy la nga man def ko muy jàngale ak woote. Loola moom kenn ayewu ko kenn. Nga jàngale, leeral lay sunna, leeral lay bidaa, yam foofa. Bu ko defee Yàlla yow toppatu la ca dara. Nit ñi nag bañ bëggee tànn seeni yoon di def bidaa, kooku yow Yàlla du la ko topp. Loola nag deesu ci dégg ni mënuma ko fee jëlee mooy jëratul wax. Déedéet, bu ñu waxatul nag Yàlla daf ñu koy topp, ndax booba day daal di dugg ci nëbbu xam-xam, nëbbu dëgg. Te loolu Yàlla nee na ñi nga xam ne ñooy nëbbu dëgg gi, ñooñu Yàlla rëbb na leen, ñiy rëbb yépp rëbb nañ leen. Kon fuñ jaar am ñuy leeral, fuñ jaar am ñuy jàngale, di leeral sunna, di leeral bidaa. Bu ko defee loola ñuy def noonu, loola mooy amru bil maaruf Wa nahyi anil munkar, mooy digle lu baax ak tere lu bon, parce que bidaa ci munkar yooyu la bokk, sunna di bokk ci maaruf gi. Bu ko defee ñuy digle sunna di tere lu bon. Ah, ndax nag nit ñi danañ leen déggal wala duñ leen déggal? Kooku moom borom bi ne ko lasta alayhim bi musaytir. Nit ñi nekkul ne nag yaa leen saytara ba nga xam ne la nga bëgg la ñuy def, déedéet. Waaye yow daal in alayka illa al balaax, jottali rek mooy li la war. Boobaa nag jottalil ña nga xam ne nag moom yaa leen yilif, moom yar leen ca, teg leen ca ñu nekk. Loolu mooy kaa bu njëkk bi, mooy jëmmi bidaa bi ci boppam ak taxawaay bi ci nit ki war a am. Beneen kaa bi ci des nag mooy jëmmi kiy def bidaa ak taxawaay bi ci nit ki war a am. Ñaar ñooñu bokkuñu. Kiy def bidaa léeg-léeg mu doon koo xam ne ku xam lay doon, jàng ba xàmmee luy bidaa lépp, nga xam ne sànkuwul, waaye moom maa tay lay doxe, xam na la Yàlla wax, xam na la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kooku benn façon la ci. Ka ca des mooy ka nga xam ne nag moom dañ koo réeral, dañ koo sànq, war ne ko bidaa bii mooy li baax, mooy li awale àggale nit ki ci Yàlla, mooy sunna it, ba mu gëm loola di ko def, nga xam ne moom dafa réer. Ñaar ñooñu bokkuñu àtte, bokkuñu àtte ci ni ñuy jëflanteeg ñoom, bokkuñu àtte yi ca wàccuwaay. Ku njëkk ka kooku moom daa sànku di sànke, ñooñu la borom bi tudde almaxdubi alayhim, ñi Yàlla mere. Ki ci des nag moom daa sànku, dañ ko sànk, waaye moom xamul ne ndeysaan sànku na. La koy teg li ci gën a bari mooy ñàkk jàng. Kooku nag dañ koy yërëm, dañ koy yërëm. Kooku bala ñoo toog fii di noonoog moom, di dagganteeg moom, di am ak moom ay problème, yërëm ko, jéem a naxanteeg moom, di ko jàngal, loola mooy yoon wax. Kon kooka dañ koy jegeel, jéem a xool nu ñuy def ba jàngal ko ca nam gën a wayefe, nu ñuy def ba naxanteeg moom ba mu xam ne lii mu nekk erreur la, bidaa la, loolaa yoon wax. Kon lépp lu mu doon wax fii waa ak lim nar a wax ci mbirum bidaa, bis buñ ko jëmalee ci kooku rek erreur bu rëy day am, ndax moom dafa sànku, dañ ko réeral. Réeral googu ay nax ci lañ ko jaar, ñu jàng ba xam, ñoo ñëw wëlbatil ko carte gi, indil ko lenn ci ay xadiis ak lenn ci ay aaya, daal ci tëxañ ca xadiis yooye ak aaya yooye seen jàngoro yooyee, daal koy jox mu naan. Léegi nag kooka buñ ko bëggee faj, daan ne comme que moom kat daa laal ci bidaa bi rek, nañ ko sori, nañ ko bàyyi, nañ ko mere wala nangam ak nangam. Boobaa la muy firi mooy moom daa nar a faatu ca bidaa ba, waaye duñ ko ci jëlee. Kooku kon nañuy mel ak moom dafay xaw a jege kay faj na muy mel ak ka muy faj. Moo yërmande la soxla ak ñeewent ko ak bañ koo yëngal ba muy mer, bay fayonteeg yow ak wala di meronteeg yow ak yu mel noona, waaye xam fañ koy jaar. Bu dee nit koo xam ne def lu baax jëme ci moom, boo ko jaaree foofu da nga ko am, nga jaar ko foofa, wan ko ay jikko yu rafet, wan ko ak xaritoo ak yooyee noona, foofa lañ koy jaar di ko jàngal ndànk-ndànk mbir mi la diis buñ ca àggagun, la mën a jël rek ñu di ko jox ndànk-ndànk ba keroog muy wuyu, ak donte lum yàgg yàgg yàgg. Amaa ka ci des nag mooy ka nga xam ne xam na moom, xam na alquran, xam na sunna, boo doon waxanteeg moom fii mën naa dàggasanteeg yow, gën laa xam téere yi, gën laa kii. Kooka nag lépp lu mu wax fii ci kooku la jëm, lu mu wax fii rek ci téere yi ci kooku la jëm. Ba ca njëkk mooy sori ko. Ku mel noonu ku sànku la, kuy sànk, kon dañ ko war a sori. Ñaareel ba nag yim doon wax fii yépp ci kooku moom lañ koy utiliser, dana am yu ci ñëw. Kon bàyyi xel mbir mi fan nga koy jëfandikoo, loolu it mën naa tax mbir mi jariñ. Waaye loo war a jëfandikoo fii nga safaan ko rek, mën naa indi ay njuumte yu rëy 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 rëy. Léegi nag suñ société bii boo doon xool ña ëpp ca ña nga xam ne bidaa yooyu Yàlla da leen koy nattoo, ci ban catégorie la ñuy bokk? Ñi xam di sànke wala ñiñ sànk? Ñiñ sànk la ñuy bokk. Maanaam nit koo xam ne ñàkk a xam moo ko ci dugal, Dafa bëgg diine, bëgg àgg ci Yàlla, taseeg ay nit ñu nax ko. Kon bis buñ jëlee texte yii ñuy fekk ci kutubu salaf, téere salaf yi yañ daan wax ak waa bidaa, daal di koy utiliser seen kaw, nit ki daal di dem rek daal di gis baayam, yaayam, maamam, nijaayam, daal di tàmbali: yow kat mubtadi nga, yow da ngay topp bidaa, dama duutuma wax ak yow, duutuma toog ak yow, danaa la kii. Booba li ci gàttal mooy daawa bi ci boppam, maam woote ci sunna ci boppam la ñuy yàq, dañuy yàq. Day mujj rek ñun ñi ci nekk rek ci nekk, keneen du ci dolliku. Day mujj it ñañ mënoon a woo danañ mujj di ñu xool bët yu bon, doon ñoo xam ne sax ñoom danañ jóg di gàllankoor suñu woote ndax la ñuy gis. Ndax kat kenn bëggul ay jikko yu ñaaw, loolu moom ñëpp ci ànd yem ci. Nit nag bu fekkee da nga koo bëgg a woo, da nga koy wan jikko yu rafet yoo xam ne dana la nawloo bon bon, dana gis ci yow ne ah yow kat nit nga jow koo xam ne say jikko rafet na, moom sa kilifa la, mu yëg ne fonk nga ko, moom sa mbokk la, yaa ngi koy jokk, yaa ngi koy ziyaare, yaa ngi koy joxe kado, yaa ngi koy jox cër ba mu yayoo, bu feebaree yaa ngi koy faj, yaa ngi koy dimbali bu fekkee ne yayoo na ndimbal. Waaw, loola boo ko defee ba pare ba mu ne ah kii ak baax jikko, nga door ne ko ah te ngaa kaay ma laa biire la ci lii ak lii, kon kay mu nangu, mu nangu. Waaye boo ko rombee doo ko nuyu, doo ko jox cëram, ndimbal du jóge ci yow mukk jëm ci moom, lépp luy béccingal nga taxawe ca ak jëme ko ci moom, di ko feeñalal ak mbañeel, ndax ne daa nekk ci bidaa, daa ne nag dama lay woo. Xaw ma nag ku lay wuy si ci loolu, loolu moom amul kenn ku ñuy wooye noonu muy nangoo wuy si ci noonu mukk. Moo tax ñiy yore genre système yi mel noonu, del xool seenu dund ba keroog dund ngay jeex, doo mas a gis ñu dugal nit ci sunna, mënta nekk. Moom kay la ngay gis ak ñoom mooy lan? Xuloo. Moom diw xuloo nañ ba dóorante, dóor na diw, diw dóor na ko rek ngay dégg, saaga na diw, diw saaga na ko, yooyu rek, genre yooyu rek ci lay nekk. Waaye mën a wax lu dugg ci bopp nit ba nit kooka sensé pas-pas, dugg ci pas-pas, moom du ko am, parce que lay problème am mooy daa am problème mu jikko, jikko mbaaxul. Te nit ñi moom bu fekkee ne nawloowuñ sa jikko, mënuñoo nawloo say wax ak lu nag waxee ak dëggu dëggu. Jikko ji mooy moom la ñuy gis ni jikko ju bon ji daal nit waru ko mën a yor ba pare ñu di ko topp. Bu ko defee kooka day mujj nit ñi di ko daw. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne yéen am na ci yéen ñoo xam ne ay munaffirun lañ, mooy ñoo xam ne dañuy dawloo nit ñi, dañuy tax nit ñi di sori lislaam. Kon bokk na ci nañuy woo ñooña mooy ñu wan leen jikko ju rafet, wan leen ak mbaax. Ma ne ba ci yéefar sax, ba ci yéefar nga xam ne moom duggagul ci lislaam, buñ ko bëggee daawa dañ koy wan jikko ju rafet, wan ko ak nooy, wan ko yaata, wan ko lislaam ndaka lay jëflanteeg ñoom bu fekkee ne nekkuñ di xeex. Laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddiini wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. An tabarruhum, ngeen def lu baax jëme ci ñoom. Kon ka doonul ab jullit sax noonu lañ war a comporté woo ak moom, mooy di ko jëfanteeg moom jëf jikko yoo xam ne dana tax mu xemmee ma dugg. Bu ko defee nag yéefar ba nga xam ne moom daa toog fee nag di guerre, kooka moom beneen atte la. Booba aaye wax ca taral gaag yépp ci ñooñu la jëm, waaye jëmul ci ki nga xam ne moom géerul ak yow, génnewula sa kër, jéemu ta xeex sa diine, déedéet, kooku lu baax la ñuy siq ak moom. Kon xàmmee ñaari point yooyu ak am solo, mooy waa bidaa ña nga xam ne ñoom dañoo nekk ci bidaa ba di ca woote, di noonoog waa sunna, di leen buntu xataal, di xeex ak ñoom ci yooye, kooku ñooñu daa am taxawaay bu ñu am taxaw ci ñoom. Ak ña nga xam ne dañ leen a sànk rek ñu nekk ca biir, ñooñu daa am nu ñuy taxawee ak ñoom. Kon ku ci ne ak nañ war a taxawee ak ñoom. Moo tax mu ne wa munabadatil mubtadia wal ibtiaad anhum. Kon sorenteeg ñi nga xam ne ñooy ñi def bidaa ak tàqalikoog ñoom balaa ñu ñuy wàll. Kon xam na wax ji fu ñu jëm de, xam nañ ko, mooy ñay def bidaa te fekk ñoom xam nañ tay moo leen ca bàyyi. Ñaare boo dee xool mooy ña jàng di ca woote rek, ña jàng di ca woote ñooñu la, parce que ñooñu sax ñoo mën a woote ci seen bidaa yi, ñoo ci mën a dugal nit. Wa illaa ka nga xam ne jàngu ci kii ci moom day gëm noonu rek, day gëm noonu, waaye doo ko fekk sax mu ci jéem a woote, parce que mënu amul sax jumtukaayu woote ci. Bu la ci doon woo sax xamul nu mu la ciy wooye.
Danaan la lii daal saa maam nee na baaxoon na rek, yooyu rek la ci xam, xamu ci leneen. Amaa ka koy jéem a indi li dalil di ko layal fii, di dugg fii, di génn fii, kooka nag moo jara moytu. Kooka moom daa jara moytu bu baax a baax a baax. Léeg-léeg nga gis koo xam ne masalan day yor xam-xam, amaana saxit dana yor ay jikko, waaye day woote ci bidaa. Nga gis mbokk moo xam ne danaan ah kii de comme que ay jikkoom baax na te xam-xam la yor, kon mën naa di jariñu ci moom. Buy tàmbalee toog ci moom rek, féroce bi tàmbali koo dugg, parce que la muy wax xam na nan lay ràbbe bidaa mi ba di ko ca dugal. Bu ko defee kooka toog ga muy toog ca moom ak naw gam nawloo xam-xamam booba, loola moo koy wàll mu jékki-jékki dem ba am ay bidaa, feebaru bidaa dugg ci moom te du ko yëg. Mu ne walahum qisasun wa waqiatun yatuulu sharxuha. Salafu saalih am nañ ay qisas ak i xew-xew yoo xam ne dana gudd ci ñu koy saraa fii. Moom Cheikh Bakr am na téere bu mu taalif boo xam ne mi ngi ko tuddee Hajrul Mubtadi. Foofa leeral na fa yu gën a bari ca mbir yooye, ku ci bëgg a gën a yaatal day dem ca téere booba. Lakin yatibu lil ishaara ila ruusi al muqayyadaati fiha. Nee na waaye fii daf ci bëgg a junju ya gën a rëy ca ya ñuy tudd foofa. Mu ne faqad kaana salafu rahimahumullah yaxtasibuuna al istixfaafa bihim. Nee na salafu saalix, yal na leen Yàlla yërëm, dañ daan wut tuyaaba ci suufeel ñooñu. Ci ñan la jëm? Muqaddima bi ma njëkk a def ak am solo pour ñu dégg lii may jàng. Ci ñan la jëm? Ñooñee topp bidaa te tey, nga xam ne ñoo ko tey, xam nañ ko, dañ ko topp, nekk ca di ca woote, ca ñooñu la jëm, waaye jëmul ca kañu sànk de. Salafu saalix ñooñu dañ leen daan suufeel ba pare di wut tuyaaba ci suufeel leen, maanaam lépp luñ mën a def pour ñooñu bañ a yëkkati ko dañ koy def. Masalan romb leen bañ leen a nuyu, wala ñu bañ a julli ci seen gannaaw, wala ñuy julli seenu néew ñu lànk bañ caa bokk. Parce que bidaa boobu mu ñuy woote moo tax ay nit lañ yoo xam ne bu ñu amee doole bidaa am doole, te bidaa nag dañ ko fi war a jëlee. Loolu day misaal rek ci ña nga xam ne ñoo jiite mooy Yàlla yi tey jii di ko fi tas. Masalan ñi nga xam ne ñoo fi jiite mooy Yàlla yi gën a siiw fas yéene koo tas ci société bi, naka lañ war a jëflante ak ñoom? Ndax dañuy nekk di ànd ak ñoom, di xaritoog ñoom, di dugg ak ñoom, di génn ak ñoom? Déedéet, dañ leen a war a wan loo xam ne day wan ne ñun di àndu ñoom te dañ leen a mere. Masalan ña jiite woote ca nguurum jigéen ma, ngóor jigéen ma, ah, wala woote ca njaaloo ma, wala woote ca yenn pas-pas yi nga xam ne masalan ay affaire yooyu nga xam ne ci ak kéefër la wala yu mel noonu. Ñooña bu doon ne dañuy ñëw ñu ne ah diw moom i jiite mbir ma de, wala ña ca nga xam ne ñooy taxawee yooya ñoo fi ñëw tey, ñu daal di gis imam bi daal di leen di tertu, ànd ak ñoom ci seen cérémonie bi, di tàgganteeg ñoom. Loolu lu muy jur mooy nit ñi dañ leen di topp seen mooy Yàlla ya gën a rëy. Bu yàggul rek gis naa kenn ca ña jiite ak mooy Yàlla gu siiw ci dëkk bi dem ci béréb, ma gis ñay jàng xam-xam ca béréb booba ànd mobiliser ñëw di ko tertu, te kooka ca ña jiite mooy Yàlla gu siiw fii ci la bokk. Loola lum jur, biñ koy tertu laa ne ah ndonga yii di tertu day kii, ñii ñoom du ñoo fiy jële lii, ñii moom du ñoo ko fi jële. Ci ëllëg sa ma gis ñu ne kat ndonga ya doon def loola ànd nañoo kooka dem nag ca concert ba nag, ma ne leen ajo ànd leen di fecc. Kon nag loola musiba la. Ña waroon a taxawal palaasu Yàlla bis buñ demee ba ànd ak ñooña ci ay concert yu kenn xamul yooya nag booba moom bul xam. Même chose nag ci mbiri bidaa, ña jiite yooya di ca woote di ko taxawal, ñi war a dindi bidaa buñ dee ànd ak ñoom, lii lay jural société bi. Mooy société bi bidaa du fa mas a jóg. Parce que kat mënee su ta wax ne dañuy déclarer guerre bidaa, dañ ko fay bëgg a jële, gëm ne ci mooy Yàlla yi gën a rëy la bokk, ba pare nag ña koy taxawal ñu fas yéene xaritoog ñoom, loolu mënut a ànd, mënut a nekk. Parce que loolu day mel ne tanaqud la, maanaam li nga gëm bëgg koo taxawal, waaye nag li ngay jëf bokkut ak li nga gëm, loolu lay firi. Kon loolu jara bàyyi xel la.
Mu ne kon ñoom dañ daan wut tuyaaba ci suufeel leen, wa taxqiruhum, yaxtasibuna al istixfaafa bihim wa taxqirahum, ak xeeb leen. Wa rafda al mubtadii wa bidaata, dañ daan it bàyyi ak di sori ki nga xam ne dafay def bidaa ak bidaam. Wa yuxadiruuna min muxaalatatihim, dañ daan moytandikuloo jaxasoog ñoom, wa mushawaratihim, ak di diisoog ñoom, wa muakalatihim, ak di lekkandoog ñoom. Fala tatawaara naaru sunniyin wa mubtadi, sawaraw sunni ak kuy def bidaa ñu waru ñoo séenante. Loolu mooy bu doon ne da ngaa wàcc fii ñu wàcc fee, waru leen a séenante, da ngaa war a jug foofu. Ba tey xam nañ fu mu jëm de, wax ji fu mu jëm, ah, ci ca ka xam fas yéene koo taxawal. Kooku bii mooy taxawaay bi ñu war a am ci moom. Waaye ka xamul, bis buñ appliqué lii ci moom, kooku musiba la. Boobaa ñi xamul li ñuy gën a bari. Ah, parce que ka xamul nga ne du ma dëkk ak moom, bu wàccoon fii sax du ma fi wàcc, kon kañ lay xam? Kon ci gàttal mooy ñun ñu ëpp ci nit ñi seeni mbokk duñ xam ba faaw, duñ xam, dañ leen di bàyyi, te loola buñ ko defee du baax. Mu ne wa kaana min as-salaf man laa yusalli ala janazati mubtadia, am na ci salafu saalih ñoo xam ne daawuñ jullee néewub koo xam ne day topp bidaa. Fa yansarif, muy wëlbatiku, maanaam bu ñëwee ne diw moomu la ñuy jullee, day dem wàcc ko fa. Wa qad shuhida min al allaama al cheikh Muhammad ibn Ibrahim, kooku moo doonoon mufti al aam njëkk Cheikh Abdul Aziz Ibn Baaz ca Arabie Saoudi. Nee na gisees na ko, gisees na insiraafuhu an salaati ala mubtadi, nee na mu bañ a jullee koo xam ne ab mubtadi la woon, koo xam ne dafa faatu doonoon ab mubtadi, mu ñëw xam ne kii ab mubtadi la, mu lànk daal di dem bañ koo jullee. Loolu lépp liñ ci jublu mooy jàjji leen, rawatina foofee ci réew moomee nga xam ne bidaa amu fa doole. Bu ko defee buñ defee lu mel noonu dana tax ba kenn du aw woowa yoon. Wa kaana min as-salaf man yanha an as-salaati xalfahum, amoon na ci salafu saalih ñoo xam ne dañ daan aay di julli seen gannaaw, nga xam ne kii buñ ne kii mubtadi lañ, buñ ñu ne bu leen julli ci ginnaawam. Donte lii nag bokkut ak masalam ndax julli ci ginnaawam dana wér wala du wér, ndax daa bokk ci mazhabu ahlu sunna wal jamaa, moom ñu gëm ne képp koo xam ne ab jullit la du ab yéefar, julli ci ginnaawam dana wér. Dëgg la nag ci bidaa yi ñaari façon bidaa dafa am. Dafa am li ñuy tudde bidaa mukaffira, am bidaa mufassiqa. Bidaa mukaffira mooy bidaa boo xam ne bu ko nit ki gëmee dafay génn ci lislaam. Loolu am na ci bidaa yi, xeetu bidaa yi buñ duggoon ci bidaa yi di ko jàng da nga xam ne am nay bidaa yoo xam ne moom kéefar la, ku ko gëm da ngay génn ci lislaam. Am ci bidaa yoo xam ne àggul foofu, ba nga xam ne nag ka ko gëm moom day génn ci lislaam, kooku moom kenn du julli ci ginnaawam, parce que dafay def loo xam ne da koo génne ci lislaam. Loolu mi ngi mel ne ñu xamoon ne nit kii dafay bokkaale Yàlla. Ah, buñ gisoon nit kii mu doon koo xam ne ab njabarkat la boo xam ne dafay def ay am ay shayatin yu muy jëflante ci di leen sujjootal, di leen rendil, ñu gis ci tekki suñ bët, kooka duutu dagan ñu julli ci ginnaawam. Mbaa ñu gis imaam joo xam ne dañ koy gis muy bokkaale bokkaale Yàlla gu wér, masalan di ñaan lu dul Yàlla ak yu mel noonu, dem ci bàmmeel bi di ñaan borom bàmmeel bi wala yu mel noonu, kooka duutoo mën a julli ci ginnaawam parce que mi ngi def bokkaale gu mag. Loolu beneen atte la. Mu des nag ki nga xam ne nag bidaa bi muy def mu aggul ci génneeku ci lislaam, boobaa kooku julli ci ginnaawam dafay daal di wér. Kooku ahlu sunna wal jamaa ñoom wérante wuñ foofu. Waaye nag mu des nag ndax moo gën wala gënul. Ñi koy daan bañ liñ ci jublu mooy jàjji leen ak tuutal seen mbir ak maanaam gàddaay leen ba loola ñoom ñu yëg ko. Ndax kat ca jamono jooja waa sunna ñooy doon borom xam-xam yi gën a mag, ña nga xam ne ñépp dañ leen di respecté. Masalan imam Malik nekk ci dëkk, imam Malik de comme ne du ma julli sa gannaaw, kooka da nga bàyyiwaat xel ne ah ko toll ne imam Malik julliwul sama gannaaw, na nga wuti julli sama gannaaw ndax bidaa bii ma nekk kon de xat naa fi. Wala ñu ne imam Bukhari daa ñëw lànk bañ a julli ci ginnaaw kii, wala imam Ahmad ibn Hanbal ci seen jamono ñoom noonu ñu daan mel, loola daana mën a jàjj nit ba nga xam ne Buñ bañee julli ci ginnaawam loola dana tax mu dellu si. Loolu rek lañ ci jublu woon. Mu ne wa yanha an xikaayati bidaihim, dañ daan aaye ñuy nettali sax seen bidaa yi, naan diw nee na nangam, diw nee na, parce que day mel na nettali gi da leen koy tasal. Li anna al quluba daifa, ndax xol yi dafa néew doole. Amaana nga nettali seen subha yooyu far am ku ci jëlem lënt moom moo xam ne yow dindiloo ko mu far ko yóbbaale. Wa li anna al quluba daifa wa subaha xataafa, lënt yi dafay këf nit. Lënt mooy yi nga xam ne dañ la koy sànni mu mel ne ay lay te fekk ay lënt kese la. Mu ne wa kaana Sahlu bnu Abdillah at-Tasturi laa yara ibahata al akli min al maytati lil mubtadii inda al ittirar. Sahl ibnu Abdillah daa daan wax ne moom am mubtadi mooy kuy topp bidaa, gisul ne bu fekkoon dem na ba loru dana dagan mu lekk médd, li annahu baaxin, ndax nee na dafa dugg ci ñi Yàlla wax ne ñooñu dëgganuñu ñu lekk. Dane fa man iturra gayra baaxin wala aat, ku ci loru nga xam ne dem nga ba boo lekkul medd mi faatu, gayra baaxin. Moom nag dane baaxin googu mubtadi mii da ciy dugg, mooy kuy jalgati. Waaye nag woowu firiin boroom xam-xam yi ànduñu ci, ndax baaxin googu niñ koy firee mooy koo xam ne moom dafa jóg ngir wut lekk lii, kooku boo ko dee xool dëgg dëgg loruwul, waaye la Yàlla xaraamal la bëgg a def. Aadin mooy ka nga xam ne moom mooy jalgati, mooy moom daa lekk ba jël la ëpp, nga xam ne weesu na ca aajoom. Noonu firiin mooy ma nga xam ne mooy la gën a wér. Am ci borom xam-xam yi ñu ne baaxin gi liñ ci jublu mooy ki nga xam ne dafa génn ak topp di xeex ak buur bi wala yu mel noona. Waaye moom dane baaxin bi bidaatihi, fa huwa baaxin bi bidaatihi, moom nee na li ko dugal ci baaxin gi mooy bidaa bi, parce que bidaa bi daal génne na ko ak topp. Dafa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom kii dafa génn ak toppam. Waxam jooju it am na yanu na maanaa nag, waaye nag wax dëgg Yàlla teewul nag atte ba moom loola mënu ko sensé, maanaam Yàlla tegu ko ci ne ku nekk bidaa, ku nekk ci bidaa doo mën a lekk midd bu dee ne da caa loru. Ah kay. Wa kaanu yatrudunahum min majalisihim, nee na ñoom dañ leen daan dàq ci seeni jataay, kama fi qissati al imam Malik radiyallahu anhu rahimahullah, comme ni mu ñëwee ci qissatu imam Malik maa man saalahu an kayfiyati al istiwa, ànd ak ka ko laajoon ci ndaka la borom bi yamoo. Xam ngeen ne daa am waajoo xam ne ñëwoon laaj imam Malik ne ko borom bi ndaka la yamoo ci aras. Xam nga borom bi moom li mu wax mooy arrahmanu ala al arsi istawa, borom bi yamoo na ci kaw aras, yamoo na mooy kawe na aras bi, waaye li waxul nag ndaka la ko kawee. Waa ji ñëw di laaj loola, imam Malik tontu ko ne ko yamoo daal lu ñu xam la, ndaka la ko defee nag lu kenn xamu ko, parce que moom borom bi waxu ko. Laaj ko it bidaa la, daa di koy wax ne ko azunnuka saaxibu bidaa, yow mi damaa jàpp ne ci waa bidaa nga bokk, daa di digle ni nañ ko génnee. Imam Malik ku taroon ci waa bidaa la, ku taroon ci waa bidaa la, maanaam képp koo xam ne da nga fi daan bàyyi sunna di toppi bidaa, yaag imam Malik moom daaw leen bokk ab jataay. Moom loolu da cee taroon lool sax, lool lool. Moo tax bu ñu demee ba nit mën a topp ay bidaa ba pare naan imam Malik la topp, ma ne ko yaag imam Malik da ngeen a bokkul jamono, bu ngeen bokkoon jamono bu soobee Yàlla da ngeen am histoire boo xam ne da nga xam ne mënoo koo topp. Moom ñooñu moom da leen daan génnee ak di leen suufeel. Mu ne wa axbaaru salafi mutakaathiratun fi nufrati min al mubtadiati wa hajrihim. Nee na xabaar yi salafu saalix mooy mag ñu njëkk ñooñee, xabaar yu bari la ci sori ñooñu nga xam ne ñooy topp bidaa ak di leen gàddaay. Xadaran min sharrihim, ngir moytu seenu ay balaa bidaa bi di leen laal. Wa taxjiman lintishaari bidaihim, ak fexe ba seen bidaa yi du tasaaroo bu baax, ndax borom bidaaya buñ leen dooleele bidaaya day gën di tas, day gën di tas. Masalan tay bu kenn ñëwoon fii daal di tàmbali, ñu jox ko microphone bi mu daal di tàmbali, daal di ne bu ngeen jullee ba pare di leen jàng bismillahi rahmaani rahim 22 yoon ak 1, bu ngeen ko defee da ngeen am nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Ñu ne ko ah yow kat jàmbaar nga, waaw góor waay, Bu ëllëgee mu daal di jëlaat microphone bi day indi beneen bidaa bu gën a bees. Bu yàggee rek 300 bidaa dana ko fi sax, nit ñi tàmbali di ko roy. Rawatina nag bu dee ne kuñ jàppee ne ak mbaax la, ku amul mbaax la, ñu gis ko muy julli lu bari, di woor lu bari, mu doon ab jaamukatu Yàlla boo xam ne xamaluñ ko benn mooy Yàlla, kooku nit ñi dañuy woru ci moom. Waaye bu doon ne ba mu njëkkee def rek la benn waaye daal di jël microphone bi ca saasa ca kanamam, daal di ne kii li mu wax tegu ko fenn, amul benn xadis bu koy tegtale, benn aaya, radd ko radd ya gën a tar, kooka moom du beneen du ñëw. Looloo tax salafu saalix daan taral ci ñuy def bidaa, ndax bañ ñu mën a yaatu. Waaye bu dee ne kat bu ñu waxee ñu ne bàyyi leen ñu wax, ba léegi beneen day ñëw, beneen ñëw, beneen ñëw, te danañ dem ba installé wu installé goo xam ne boobaa moom dindi ko fa day wees, duutoo ko man sax. Waaye ca fa muy tàmbalee lañ koy dindee. Moo tax mu ne wa tahjiman lintishaari bidaihim wa kasran li nufusihim, ak damm ci leen ba nga xam ne duñ am sawarteeti ci mën a tas seen bidaa yooyu. Hatta tad'ufa an nashril bidaa, ba ñoom ñooñu ñu mën a néew doole ci tas bidaa yi. Loolu lépp dañ ko daan def ngir ñu mën a néew doole ci tas seen bidaa yooyu. Jamono ji da ngay gis bidaa yooyee ña koy yor di ko def dañuy dem ba gëm ne lii ñuy def moom lu baax a baax a baax la. Léegi luñ cay am, waaye dañuy dem ba mu jàgg ñu gëm ne sax bidaa bi ci boppam mooy li baax. Yow ma nga xam ne la ngay def mooy sunna, da ngaa wuuteeg ñoom, donte duñ àggagoon ne nag ci li ngay def bon na. Buñ demee mu jàgg ñu gën a demaat ci beneen garaat, mooy yow mi wuuteeg ñoom sax nag li ngay def nag baaxul. Xoolal foofu noonu la ñuy yëkkati ko, li ngay def baaxul. Buñ demee mu jàgg ñu ne sax nag lii sax dafay war a jóg, parce que maanaam kontar li fi nekk la. Nga xam ne sunna mooy mujj doon palaasu bidaa. Moo tax gis nga yu mel nii buñ koy wax ko jàpp ne maanaam ak par loola wala yu mel noonu, fekk da nga xamul dëgg-dëgg mbir yi. Bidaa ak sunna mësuñoo doon ay xarit, ay noonu lañ mas a doon. Bidaa ak sunna moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu waxee bidaa rek da koy attaqué, wax ci moom wax ju ñàng. Wa kullu bidaatin, gis nga dafa nekk naan ñii de balaa la da koy sànni ay jum, balaa la la koy sànni. Ah, iyaakum, moytu leen ko, iyaakum charral umur, gis nga charral umur, yées ci mbir yi. Bidaa noonu ko sunna bañee, noonu la bidaa bañee sunna. Foo fekk kay def bidaa, bis bu demee ba gëm ba lam bëgg a placé mu placé ko, dafay jële sunna. Commencement ba nag man na faa nekk naan ñaar yëpp mën naa nekk, bi ngeen nekk baax na, bii baax na, nañ bàyyi ba mu placé. Boo bëggee jàmmoo am nga ne waa baax na, kon bàyyil bii mu placé ma placé. Bis bu demee ba am doole danaa la sa bii baaxul, na fi jóg, parce que daa wuuteeg bii te bii mooy bi baax. Boobaa nag nga door a taxaw naan déet, boobaa sa seen werante nekkatul ci moom bosam de, waaye ci sa bos lay doon yow. Maanaam sunna ji léegi ci la ñuy werante ndax baax na wala baaxul, débat bi na nekk foofu, waaye du doon ci bidaa bi. Bidaa bi moom day àgg foo xam ne kenn ñemeetut a xalaat ne sax warees naa mën a wax ne baaxul, ba ku ko waxoon sax moometul sa bakkan da cay rot. Waaw, bis buñ demee nag ba àgg foofa, booba moom bidaa booba kenn waxatul jële ko fa, parce que loo xam ne ñemeetoo wax ne baaxul, boo ko waxee sa bakkan jóge booba, kon jële ko fa moom waxi noonu. Kon booba moom installé wu na, fu mu installé woo ba mel noonu nag, foofa moom sunna du fa naane ñeex moom. Waaw, foofa heure bu installé woo ba àgg ci di garaat boobu nga xam ne moom ñemeetul ñoo wax ne lii bidaa la, foofa la ko wër sunna ci boppam du fa sax, ndax dañ ko fay jële. Kon mbir mi lu fullawu la, mooy sunna buñ ko taxawalul bidaa dana samp, te bu bidaa sampoo dafay jële sunna. Day dem ba yow ma fa bëgg dund sunna la yonent bi nekkoon, kooku ay jafe-jafe yu métti da nga ko dund, da nga ko dund. Li may wax defe naa ne lu yomb a xam la, kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Képp ku ñu bëgg a gëmloo ne nañ tëj buntu boobu, wax ci ay bidaa, wax ci ay sunna, ñaari mbir rek a xam. Moom benn dafa jàngul, xamul luy bidaa, xamul luy sunna, kooka ci kuréel bee la bokk, nañ naxanteeg moom rek ba jàngal ko. Mbaa ca gaa yële la bokk, daf ñoo bëgg a nax. Ñi nga xam nañ luy bidaa bëgg koo samp, daf ñoo bëgg a woo ci système boobu, mooy kaay leen rek, maanaam ñaar yi du ñuy safaan.
Sunna ak bidaa mën nañoo ànd. Yéen sax li ngeen di tuddee bidaa, yéen a xamul rek, waaye bidaa la sax, waaye ci bidaa yi da ci am yoo xam ne daanaka sunna la rek, mooy xasana la. Xasana la mooy sunna la, parce que xasana googu buñ ko xasee wax rek ci gàttal wiire waan nañ ko mu doon sunna. Ndax boo gisee buñ koy layal niñ koy layale, man sanna sunnatan xasana, man sanna sunnatan, man sanna fil islami sunnatan xasana. Gis nga, xam nga dañu hadis ba waxul man ibtadaa fil islami bidaatan xasana, man sanna la wax. Ñoom ñu ne léegi man sanna fil islami sunnatan xasana, loolu mooy bidaa xasana. Ana bidaa ci hadis ba? Kon léegi tàmbali nañ ko wiire, la doonoon bidaa ba léegi nañ nangu ne sunna la. Bis boo reconnaître loolu, ñu ne la comme que sunna la it dafee war a nekk nag. Kon nag wuute déggin rek a fi am, jàppal sa bos ñu jàpp, nga ne waa d'accord naa, jàppal ma jàpp. Bis bu jàppee ba dëgër ne la bàyyil nag, bi baaxul, bàyyil. Te boobaa nag moom duutoo waxati jëme ci bosam moom, parce que da koy wees. Waaye nag sa bos bii nag boobu ci la ñuy wax da nga ko war a bàyyi, waroo ko bàyyi. Loolu lu jar a bàyyi xel. Loolu mën naa leen ci jox misaal mu gën a gaaw ci diggante mooy Yàlla ak topp Yàlla. Foofu du ma utiliser misaalum bidaa, misaali bidaa yi fii bëgguma ciy tudd, ndax loo ci tudd rek fii dafa bari bidaa yoo xam ne dañoo àgg ci marxalatu maam samp ba nga xam ne kenn ñemewu koo tudd. Boo ko tuddee rek musiba dal la, moo tax naa ko bàyyi. Fi ni foofu lañ toll, loolu nañ ci bàyyi xel. Boo koy tudd musiba di la dal. Léegi la nga man rek mooy ne ah lii sunna la, waaye ñemeetoo ne lii bidaa la. Loolu foofu àgg nañ fi ci ay bidaa yu bare bare bare. Am na bidaa yoo mën a tudd nag moom, waaye am na yoo mënta tudd. Masalam muur kanam muy niqaab, dugguma ci werante bi am ci borom xam-xam yi ndax daa war ak du warul, kooku beneen kii la. Waaye amul kenn koo xam ne yaa ngi sikki sàkk ci ne lii moom lu baax la, lu Yàlla bëgg la it, te it lu ñu sopp la. Foofu moom ak werante amu fi. Te it moo gën a dëppoog lislaam it, ndax soxna yonent bi ci boppam moom lañ doon def, saxaaba yi moom lañ doon def. Loolu amul sikki sàkk. Mbir la moo xam ne it maanaam ka ca nekk it, même nit ka nga xam ne gëm na ne warul it, da ko caa war a jàppale, di ko ci encouragé. Defe naa ko amoon soxna te yow gëmoo ne niqaab daa war, nga jékki-jékki gis ko mu ne la jëndal ma niqaab, kooka moom bu day laaj moom nga neexal ko keroog. Am déet? Waxuma ka gëm ne daa war de, waaye yow da ngaa gëm ne lii dañ koo sopp rek wala lu baax la, mu jékki-jékki waxal la ko boppam ne la man daal damaa gis ne niqaab daal laa bëgg a def. Booba moom day laaj sax dugg ci biir sujjóot ñaari sujjóot door ko jëndal, ndax loolu la ñëpp bëgg mooy ak mbaax. Ñëpp it gëm nañ ne moom sol xawma sip yi ñuy mini sip moom doonul woon suñu aada, lu xaraam la it. Ndax jigéen bu mënee dem bay génne col googu nga xam ne buy toog am na nu muy toogee wala ay awraam feeñ. Waaye gis nga bañ bàyyee di digle lu baax ak tere lu bon, ñoom ñooñe dañuy dem ba gëmloo ñun ne ñu ne loolu moom ci ak liberté la, nit war na koo def te kenn wërta taxaw nekkul lii nga def xaraam na, boo ko defoon sax bu la yóbboo ci yoon musiba am. Léegi bu ñu demee ba àgg foofu nag ñu ne nag niqaab ci boppam nag nañ ko fi aaye, ñi koy def dañoo ëppal. Waaw, léegi daa laaj ñu enquête leen, keene sax man danaa jël sax ay décret pour aaye ko fii, wala keene man sama bérébu liggéeyukaay buñ ko fi def. Buñ leen nangulee niqaab bi ne waaw nangam ak nangam, ñu ne muuru aco muuraay gi na dañ. Buñ ko nangoo yére yii sax muy robb yii sax daa kii moom it nañu na ñëpp def minisip yi. Gis nga de, moo tax ñay woote ci lu baax bis buñ bàyyee seen rôle, ñay woote ci lu bon danañ dem ba duutuñ nangu ko wax seen lu bon loolee ne lu bon la, ba pare yow lu baax la nga doon woote danañ ci ñëw ne la nag lu bon la te dafiy jóg. Kon bis buñ bàyyee digle lu baax ak tere lu bon, la muy indi mooy safaan bi day am, mooy la doonoon munkar di lu bon mooy mujj doon la fay baax foofa, la doonoon la baax mooy mujj doon la fa bon loo xam ne dañ ko fay jëlee. Da ngay gis ca Europe ña nga xam ne àgg nañ ca foo xam ne degré bu doy waar la, tefes goo xam ne ñi fi nekk ñépp maanaam lañ sol diis ko mën a tudde sax tubéy aw sagar woo xam ne moom daanaka nëbbul dara. Ñu daal di ñëw gis seen soxna soo xam ne xawma loolu ñuy tuddee nan Burkina bi, xawma seen tur woowu ñu koy deesu ko tuddee ak muuraay parce que àggul ci muuraay, waaye daal lu muy sol la noonu loo xam ne day mel ne bopp bi lay muur ak yaram wi mu tafu nag kii du muuraay de.
Police bàyyi fi ñii ñépp ñëw ba ci moom ne ko summil, summil, ndax lii dafay bon. Waaw, loolu noonu la ñuy mujj nag jaxasee mbir yi. Sunna ak bidaa yi noonu lay mujj mel. Buñ jàngalewul sunna mu leer nañ, jàngale bidaa mu leer nañ, dañuy dem ba ni ñu sunna si dafee bon, na fi jóg, bidaa bii moo fi baax. Nga xam ne day dem ba def bidaa moom mooy la nit ñay ndamoo, waaye def sunna nit ki bu koy def day am kersa, da koy nëbbu, bu ko da ci rus sax, da ci rus. Moo tax nag buñ gaawul jàngalewaat rek ab guerre la de, ab guerre la. Xam nag ñay guerre ak yow nañuy guerre, loolu da ciy baax. Guerre diplomatie bi moom laa ci gën a ragal man, guerre diplomatie moom laa ci gën a ragal man. Ka taxaw di guerre ne la yow mii di jàngale sunna, man dama laa noonu, doo fi jàngalee, kooku ragaluma ko, parce que xam nga say droit, am nga wu fit woo xam ne bu doon coow ba ilaa yawmi diin du tax nga noppi, yaa ngay jàngale sam jàngale, te da lay leer ne bis bu la laaloon nga tëjlu ko. Ko kon garaawul. Waaye ki garaaw nag mooy koo xam ne moom day diplomatie diplomatie ba yow nga bàyyi li nga nekkoon topp gaaya. Même boo toppul gaaya duutoo taxawal sa sunna. Ka la fexe ba gëmloo ne la woote ci sunna sii ak bàyyi bidaa mii, loola ak tardement la, wala woote ci tàqalikoo la, wala affaire maanaam taal guerre la, wala yu mel noonu, ba nga bàyyi yow woote ca loola ne kon naa jàngale fiq rek. Léegi daal samay duruus na jëm ci fiq, azkaar yi, usul fiq, qawaid fiqiya, waaye aqida duutuma ko jàngale, sunna duutuma ko jàngale, ndax bu ma tuddee sunna danaa tudd bidaa, te bu ma tuddee bidaa gaa yi laa tudd, kon loolu day mel ne maa ngi woote ci luy féewale wala yu mel noonu. Ka wax a wax a wax a wax ba dugal loolu ci bopp nit, kooku laa gën a ragal, parce que kooku jaaru la ci doole de, waaye dalaa jaar ci guerre boo xam ne maanaam dalaa ñëw attaqué sa kër te yëgoo ko, dalaa feeñu ci mbubbum xaritoo te fekk ab noon la. Kooku nag moo gën a gaaw a jekkali nit ki bu fekkee nit ki xamu ko. Moo tax loolu moom nit ki da koy bàyyi wàll xel, foo dégg kuy wax yu mel noonu jàppal ne kooku ay ab noon, daal di jël xadis yeeg ay dóor ko dóor a dóor a dóor ba mu daw, loolu munu cee ñàkk. Naam. Mu ne wali anna fi muasharati sunni lil mubtadii tazkiyatan lahu lada al mubtadii wal aami. Nee na ki topp sunna di ànd ak kooku di topp bidaa yi, ànd googu muy ànd ak moom da koy tazkiya, maanaam da koy mel ne day réyal mbiram ak di ko waxal ne kii manees naa ànd ak moom ci ki nga xam ne moom day door a tàmbali. Buñ gisee masalan waa joo xam ne ma ngay jàngale, moo xam ca rajo ba wala ca télé ba wala ca jàkka ja, ñu gis ka jàng xam mbir ya dem di ànd ak moom, buy jàngale mu toog fii ci wetam, bu paree mu daal di koy ubbil wala mu tëjal ko wala mu kii wan ne kii kat li mu wax xam-xam la nangam. Loolu li muy firi mooy jël leen ci kii. Léegi nag kon dafa mel ne wax na mbooloo mi ne leen kii de li muy wax baax na, parce que man kat maa jàng ba xam naa fi kii moom xam-xam lay wax, ci gàttal man ngeen a jël ci moom. Buñ tàmbalee jël ci moom, waa ji daal di ñëw ki bidaam, daal di placé bidaam yëpp, daal di placé bidaam. Moo tax yii xaritoo bu mu ci dugal nit. Nit moom loo xaritoog moom lu ngeen siq siq jàmm, bu la leeree ne day woote ci bidaa, ay mbiram moom na nga ci def ndànk. Bu toogoon di defub dars ne ko ah sa dars boobu doo ma ci mën a gis de, bu dee yoon defub conférence ne ko doo ma ci mën a gis de, bu la invité woon sax bul ci dem, parce que maslaa jëmul ci côté boobu. Déedéet, la ngeen seq seeni relation yi na xam, waaye la aju ci diine ji moom lépp loo xam ne boo ko defee ay nit mën nañ caa woru ba jël ci bidaam booba, bis boo ko defee sa responsabilité ci kanam Yàlla na nga ko jël, ndax ku ca sànkoo yaa ko sànk, yaa ko sànk. Loola lu jar a bàyyi xel. Ay bismillah. Alhamdulillah. Ci misaal yiñ doon jël léegi, may fàttaliku benn dëkk boo xam ne daa am ko fa demoon, ñu am ay bidaa yoo xam ne moom la ñuy def balaa ñuy julli ak buñ jullee ba pare. Moom bokkul ca bidaa ya, avant ñuy julli ba ñuy def seen bidaa ya dana ci Yàlla.
Buñ jullee ba pare ñuy defaat seen bidaaya, mu ne kell def askaaram génn dem yoonam. Benn bis ñu ne ko kaay jiite. Ba mu jiitee ba pare ñu ne ko bismillah ci bidaa gi defal. Mu ne leen déet, lii kat man xam ma ko, ndax jàngewu ma ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi kat lam jàngale mooy lii ak lii ak lii ak lii, kon man loolu laa mën a def. Ñoom it ñu daal di xam lool lam leen wax, topp si wuñ ko de, waaye ñoom ñu daal di jël seen bidaa defal seen bopp. Nga xam ne kooka bu jiitee ba pare day toog di def askaaram, ñoom ñu daal di def seen bidaa boobu. Buñ defee ba pare ñu daal di ànd génn dem seen yoon. Foofu li ma ci jublu mooy kooka bu fekkoon ne maslaam yii fekk na ko ci, la muy njëkk a def mooy bu ñëwee day bañ a wuuteeg mbooloo mi. Comme que ay bidaay askar la rek, danaa naa bii de moom bidaay askar moom yomb na, bu ñuy wax naa feeñal ne maa ngi waxaale, donte waxuma li ñuy wax sax, waaye naa feeñal ne maa ngi waxaale. Jëmmi ànd gi muy ànd ak ñoom di feeñal rek, loolu mel na ne mi ngi leen ciy soññi, parce que duñ ko mënatu ko faa jëlee. Bis bu jullee ba pare ñu ne ko bismillah ci bidaa gi, lu muy wax? Ah, ñii de bu ma ne leen kii nag boo ëllëgee man naam sax duutuñ ma jiital wala nangam nangam, kon nag bismillah rek naa ko def rek, kon ci génn ci. Kon boobu bidaa kañ la fay jóg? Duutu fa jóg mukk. Day mel ne am naw lay sax, dañ naan kat ah ka xam day reconnaître nañ ko. Kon bii bidaa moom ñoom aslan boo demoon xamoon, boo demee xamul woon ne bidaa la sax ñoom, waaye moom ma xam bu ko xasee reconnaître boobaa moom tuddeeti ko bidaa sax nag. Keneen bu fi ñëwaatoon ba koo tuddee bidaa dañ naan ko diw kat moo la gën a jàng fop te ñëw na fii ji ñu jiital ko daal ko ci def loo mu def. Yow moom kooku amunoo ko ëpp xam-xam, kon yow mi demal jàngiwaat. Kon loolooy lay wan ne ka nga xam ne jàng na dafa am responsabilité, bu mu nangu ñu koy jiital ci yenn yi. Bu fekkee ne mbir mi bidaa la, am maslaa bu mu ko ci dugal, luñ mën a wax nee leen ah lii jànguma ko de, lii nekkul ci mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee ne bëgg nañoo xam nga xamal leen, bu dee ne ñoom kat dañoo laa wan ne ah ñu nit mënuñu ko bàyyi, nga bàyyi leen ñu def ko, waaye yow bul ca bokk, bul ca feeñal nag maanaam leen luy wan ne ànd nga ca, déedéet. Ñoom moom nañ xam ne yow mii moom lii du sa mbir, ku la cay bëgg bëgg la ca, ku la cay mere mere la ca, yooye moom doon loo xam ne loolay jaaxal la. Amaa nag foo ñëw rek la ñuy def rek nga ne naa ko def ndax bañ ku ma mere, ku bañ ko la mere léegi Yàlla mere la. Maanaam nit koo xam ne toujours rek day wax rek ah lii bu ma ko defee day damay bañ ñu mere ma, daal di bàyyi, bu yàggee Yàlla mer de, te Yàlla moom bu meree amatul nit ki la muy def lépp amatul njariñ. Mu ne ki nga xam ne dafay topp sunna, bu dee ànd ak kooku noonu di topp bidaa, day mel ne mi ngi koy tazkiya, mi ngi koy sellalal, di wan ne nit ñi kii mën naa jariñu ci moom, rawatina ña nga xam ne ay mubtadi'un lañ, mooy ñey door a tàmbali ci njàng, wala am yi ak ña jàngul. Nee na wal aamiyu mustaqun min al ama, nee na baat boobu ñu ngi ko jële ci gumba, mooy nit koo xam ne dañ koy wommat gisul. Fa huwa bi yadi man yaquuduhu gaaliban, te kooku nag toujours mi ngi ci loxob ki koy wommat, daanaka gisul. Ku gisul nag ka koy wommat fa mu ko jëme rek fa lay jëme. Léegi nag kon boo waxee gaay ne leen kii mën na leen a wommat, ci gàttal mooy wax nga leen ne leen man ngeen koo topp ci bidaam yi muy woote. Looloo tax képp kuy ubbi groupe bu WhatsApp wala fépp fu ñuy jàngalee, moo xam ci Facebook la, moo xam ci ab télé la wala rajo la wala dara, na nga bàyyi xel bu baax ne lépp lu fay am yow la ko Yàllay laaj. Bis boo fa indee koo xam ne ay bidaa lay jàngale, accepter ko fa leçon am wala conférence am wala lu man di doon, bidaa bu mu fa tas, képp ku ca jël Yàlla da la koy bindal. Loolu ak lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Da ngaa ubbi groupe WhatsApp ne groupe bii pour jàngale diini la, xir tax nga daal di dem jëli waajoo xam ne la muy jàngale ab bidaa am na ca, donte sax la ñuy jàppe bidaa yu woyof mooy comme ay askar yeeg yii, nga dugal ko ca, mu daal di cay joxe benn cay bidaam yooyee, képp ku ci jëfe bidaa ba bakkaar bu mu am yow ma ko ci dugal da ngay am bu ni toll. Kon nag mbir mi ak rëy ak rëy. Loola nag nit ki bu ko xamee ñooña moom day nag taxaw ci seeni mbir, du tas seenu kaset, Seenu waxtaan ak lu mu am am solo nag, xanaa lu dul mu déglu ko ba déglu ko ba xam ne lii de moom sunna su wér la fi wax wala yu mel noonu. Waaye daal bu dul loolu moom nag da cay, waaye mu leer na la conférence bi kat boo ko dégloo leer na lay baax na, waaye nag am na mbir yu nekk ci biir nga daal di bàyyi mu jàll. Ku yooye nekk ci biir, képp ku ca loru rek yow it Yàlla da lay bindal, parce que woote ci ak cànkute la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne képp koo xam ne dafa woote ci ak cànkute day am ci bàkkaar, day képp bàkkaaru képp ku ko topp te loolee mu woote. Kon mbirum bidaa nekkul lu ndaw de, nekkul lu ndaw. Képp ku ci woote wala nga jàppale ña cay woote ba ci sax tasub audio te fekk ab bidaa la, bépp bàkkaar bu ci juddoo ca déglu ga bàkkaar la, topp ga bàkkaar la, moom moomee day am wàllam ba mat sëkk. Yàlla nañu Yàlla musal ci loola. Mu ne wa nara fi kutubi almustalahi wa aadaabi talab wa ahkaami aljarxi wa taadili al axbaara fi hada. Nee na xabaar yi aju ci yooyu lii mu doon tudd nii, nee na ñi ngi koy gis ci kutubul mustalax, téere yi nga xam ne mooy jàngale xam-xamu mustalax, mooy xam-xam bi ñuy xamee xadis bu wér ak bu wérul. Léeg-léeg nga gis ñu ne la diw day deesul mën a jël xadisam te problème am fii la woon, mooy bidaa yim doon yor ak yu mel noona. Niki noonu téere yi nga xam ne mooy jàngale lu aju ci teggiini ki jàng xam-xam, ak téere yi nga xam ne mooy jàngale li aju ci aljarx wa taadil. Aljarx wa taadil mooy téere yi nga xam ne ñoo lay waxal ñiy solo xadis yi, ndax ñooña ñu mën a jël ci ñoom la wala mënuñoo jël ci ñoom. Léeg-léeg da nga gis koo xam ne la ñuy wax ca moom ci lii la aju, moom kat da ngay wax, da ngay gis ñu tudd ko ba pare nag daa ne wa kaana rafidiyan wala wa kaana qadariyan wa kaana mu'taziliyan. Loolu yooyu noonu buñ ko waxee jarx nañ ko, mooy wan ne kooku musiba dal na ko. Ndax danañ nangu xadisam wala duñ nangu xadisam, kooku ay détails yu bari da cee am yoo xam ne waxtu wi duñu ko may. Kon defe naa ne mën nañoo yamadi ko foofu insha allah, buñ ñëwaatee daal di tàmbalee fii mu wax ne fa yaa ayuha talib kun salafiyan alal jadda. Ayo bismillah. Mu ne wootekat bi nga xam ne moom daal ci xemeem loo xam naa fadaayil yi la ci jublu, mooy ku julli julli sàngam, masalan ku julli sunanu rawaatib da nga am nangam, ku woor altine da nga am nangam, ku wax subhanallah wa bihamdihi da nga am nangam. Ci yooyu lay jëm rek. Waaye yeneen yi nga xam ne yi nag mooy jàngoro yi nekk ci société bi du ci wax, comme lu mel ni bidaa yeeg bokkaale yeeg yooyu. Kooku ñaari mbir a am. Ba ca njëkk muy koo xam ne moom loola la xam, lam xam ca lay woote. Domaine yii da ka jàngul xamu ko, mu bañ caa woote. Kooku de kenn du ko yedd, parce que nit ku ne it nag boo demee bay jàngale la nga xam rek moom ngay woote. Te yii ay domaine la yoo xam ne dafa laaj xam-xam bu xóot pour nit ke door caa jàngale. Ndax ku tëb rek ne da ngay tudd ay bidaa, da ngay tudd kii, jotaay yooya nit mën na faa nekk dugalal la ay question yoo xam ne bu fekkoon ne jàngoo ba xam ko mën na laa réeral nag. Waaw, maa ngi ciy ñëw. Kon loolu mooy ku njëkk ki, mooy ki nga xam ne moom daa gis ne lii du domaine am, xamu ko, xam-xamu tawxiid, xam-xamu bidaa yu mel noonu maîtriser wu ko, mu bañ caa dugg, ëllëg ay jafe-jafe di ko ca fekk, mu dem ca lam man rek nekk ca, kooku kenn du ko yedd. Ak ka nga xam ne nag moom da koo jël ngir jàpp ne xam-xamu tawxiid, wax ci tawxiid ak bokkaale wala wax ci bidaa ak sunna, yooyu daal daanaka da koo classé ni yii daal maanaam mbiru xuloo la wala mbiru day tàqale nit ñi wala daal kontar la wala yu mel noona. Waaw, kooku nag moom ci boppam daa xaw a am problème ci wàllu woowu, daa laaj jaan mu jàngaat ko. Maanaam kooku ci li ci gën a bari moom ci boppam sunnaam moo desee dëgër, xam ba mu war a xam dëgg dëggi sunna yi des na, ndax bu ko xamee woon noona day jóg di ca woote. Xam nga mu war a xam dëgg dëggi tawxiid yi des na, ndax bu ko xamee woon noona xam ne tawxiid waree su koo néewal doole, te xam na it bokkaale kenn waru ko fee bàyyi ñu ko fi yar yaral, kon day daal di jóg bokk ca guerre ba. Waaye ñàkk gam ñàkk xam loola moo tax mu jàpp ne bokkaale ak tawxiid warees naa bàyyi rek, maanaam bokkaale nekk fi di lëmbe tawxiid moom, loolu ñàkk xamam ca lay dellu, ak moom ci boppam daa laajaat jàng. Kon foo fekk kay def loola daa am problème moom ci boppam, daa am problème ci domaine boobu. Nit nag fa mu am problème Du ca mën a woote, wala bu ci doon woote sax ay erreur la cay def. Loolay problème. Mu ne ndax lii ñu doon wax ni dañ ci boole ki nga xam ne boroom xam-xam boo xam ne day am njaxas, léeg-léeg mu wax dëgg, léeg-léeg mu wax safaan, maanaam léeg-léeg mu wax sunna, léeg-léeg mu wax bidaa. Daanaka nag nit yi ñiy woote ci bidaa amu ci kenn koo ci jël man koo classé ni kii bidaa dong lay wax, déedéet. Koo ci fekk ci ñoom day am bunt boo xam ne ay bidaa la fay fas, waaye am na ay bunt yoo xam ne la mu fay wax dëgg la. Loolu moom daanaka ab règle générale la, maanaam nit koo xam ne dara ci dëgg du ko wax mukk, maanaam foo ko fekk rek bidaa li muy wax lépp bidaa lay doon, wala li muy wax lépp shirk lay doon, loolu amul moom, bariwul de, bariwul. Ñay woote ci bidaa da ngay gis ni am nay bidaa yu ñuy saxal, waaye ci wet gi léeg-léeg nga gis nag ñu wax ay wax yoo xam ne dëgg la. Kon foofu lañ ciy wax règle générale bi mooy nit ki dañuy xool lan mooy manhajam, maanaam ban méthode la jël, ndax sunna ci lay woote wala déet. Buñ gisee ne moom nituk sunna la, ci sunna lay woote, te loola la muy firi mooy ku xam sunna la, xamit bidaa, parce que kay woote te léeg-léeg mu ne man sunna laay woote waaye di dugal ay bidaa te xamu ko, kooku dañoo war te jël ci moom, parce que daa doonul borom xam-xam. Borom xam-xam daa war a xàmmee luy bidaa, xàmmee sunna, ba nga xam ne moom du leen jaxase. Ka jël engagement ne man sunna rek laay woote, waaye léeg-léeg ñu gis ko muy woote ci bidaa, la muy firi mooy wëragut a wax, daa war a jàngiwaat ba ci kanam. Léegi kañ mën a jël ci moom mooy ka nga xam ne xam na ba du jaxase, te it du woote lu dul ci sunna keese keese ci lay woote, kooka moom rek moom lañ mën a jël ci moom. Bis bu ñëwoon nag ba fekkee ko njuumte, njuumte loola du tax ñu dindi ko, parce que ñëppay juum nag. Lu nit bëgg a tënku tënku ci alquran ak sunna, amaana bis mu juum, loolu du tax ñu daanee kenn. Amaa ka nga xam ne nag moom daa am ci bidaa yi yum reconnaître, di ko tudde ay bidaa xasana, nga fekk ci am njàngaleem ay bidaa yu dul jeex, waaye ci wet ga yi nga fekk fa ay sunna yu dul jeex yu muy woote, kooka mooy kii ñu doon waxal léegi, kooku la ñu war a bàyyi sori ko balaa bidaa mi yooyu, parce que bidaa yooyu mooy jàngoro yi. Fi ni benn bidaa bu ma la koy misaal dafa mel ne benn jàngoro sida bu dugg ci yaram wi. Yaram wi ñaata xalaayaa ñoo ci nekk ak a bari, waaye benn jàngoro boobu buñ ko bu dugg see, buñ ko ci bàyyee te gaawuñ ko faj, day mujj juraat ñaar, ñett, juróom-ñeent, day mujj yaram yépp lay attaqué, yàq ko, nit ki day mujj faatu. Loola tax kon doonte benn bidaa sax ci lay woote, doonte benn, kooku dañ koy bàyyi. Waaw, ndax teewe woon nga commencement dars bi am après nga ñëw? Waaw, looloo waral laaj boobu. Commencement dars bi leeraloon naa loo xam ne bu ko nit ki xamee, masala yu mel noonu yëpp da koy mën a traité, da koy mën a traité, rawatina ci suñ société bu bii ñu nekk nii. Lii ñu doon wax nii yëpp ci kenn la jëm, mooy ka xam bidaa tay ko di ca woote, kooku la ñuy jëflante nii. Ñooñu nga xam ne nag maanaam yu bari ca ya ñuy def ci bidaa, moom ma koy def sax xamul luy bidaa far, xamu ko, maanaam turu bidaa wi sax boo demee xamu ko, yëgu ko, xamu ko, jànguñu ko, xamuñu ko. Ñooña duñ mën a wax ne dañuy sempi ko ci ñoom, duñ bokk ak ñoom, bu ñu wooyee duñ ñëw wala na wala yu mel noonu. Déedéet, dañuy ànd ak ñoom, jaxasoo ak ñoom, di leen nag jàngal ndànk ndànk, di leen jubbanti te nam gën a woyofee. Léegi nag jamono bi ñuy jaxasoo ak ñoom ngir jubbanti leen, nit boo ko bëggee jubbanti doo yàkkamti, du doo gis rek mu def rek bidaa rek tàng tàng nga ne ko da nga ko bàyyi, lu mu def rek nga ne ko bii bokkul bàyyil, bu yàggee mu bàyyi la. Yàggal ak moom ndànk ndànk rek, loo mën a dindi nga dindi, loo mën a gut a dindi nga bàyyi fa ba keroog nga koy mën a dindi. Rawatina suñ société bii ni mu demee, day am yoo xam ne boo ko bëggee dindi day laaj temps. Am na yoo xam ne sax lu ci bari doo ko jéem a dindi, parce que boo ko jéemee dindi da nga fay jóg, yow wàcc ko fa, waaye àndal ak ñoom àndaliin bu baax woo xam ne da nga ko mën a dindi ca gone ya, ëllëg gone ya màgg dugg ca sunna jëleel ko fa seen bopp. Waaye boo ko bëggee dindi ci paaye, boo muytul yow sa bopp da nga fa jóg moom. Loolu kon ñooña moom na fexe ba buñ ko boolee dara ci seen bidaa yooyu, amaa nag dana ko fi daal di jëlee ca saasa, déedéet déedéet, parce que bu ko fa bëggee jëlee moom duutu ko teewe te du ko fa jëlee it. Kon na def ak moom ñoom ndànk ndànk ba keroog mu ko fay mën a jëlee. Naam. Amin wa iyyakum. Ahsanallahu ilaykum. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.